Notre journal en ligne, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi fi nga xamante ni moo di zone de captage. Amoon gan bi ñuy wax Ousmane Seck. Ousmane Seck di woykat boo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, waxtaan ak ñun tey. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Dieynaba.
Ñoo ngi lay nuyu di la jaajëfal ci dalal bi ñu dalal tey. Ñu bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi ak ñi lay seetaan.
Waaw, comme noonu la war a demee, nuyoo moo jiitu. Dañuy sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu ñaari wayjur, sant suñu kilifa diine yëpp, jiital Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu xalifa, jaar ci Cheikh Bass Abdou Khadre nag, sama sëriñ bi. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, bàyyi ñu kenn, ak kilifa aada yi. Di nuyu aussi internet yi nga xam ne ñooy suivre journal en ligne TV. Di leen nuyu yéen it ci équipe bi ngeen fi ñëwee nii. Vraiment mu nekk un grand plaisir, vraiment, surtout bi ñu amee yéeg ñi tamit suñu grand, le grand Tafa Goudiaby mi ngi ci biir, muy koo xam ni xamante nañ bu baax, liggéey nañu ay at, liggéey na ak suñuy grand frère Thione Seck, Mapenda Seck, Assane Ndiaye, macha Allah, pas mal d'artistes. Donc ñu am mbégte lool nag pour recevoir leen fii ci kër gi. Vraiment, vous êtes chez vous daal.
Merci beaucoup. Est-ce que mën nga ñëw fàttali tuuti kan mooy Ousmane Seck en tant que chanteur?
Bon, Ousmane Seck, yaakaar naa ni xëy na xale yi mujjee judd lool ñoo dul xam Ousmane Seck. Parce que xale yi mujjee, yaakaar naa ni ñi gën a xam ay Waly Seck, Mandiaye Seck, Bombali Seck, ah Mohamed ak xale yi nga xam ne macha Allah ñoom la ñu bokkal jamono. Mais noonu la àdduna di demee, jamono bu nekk rek ak la cay xew. Mais Ousmane Seck, mën nañ ni c'est un père Faramare, di bàyyi Waly Seck, bàyyi Bombali Seck, bàyyi Mandiaye Seck, Mohamed Seck ak Bamba, macha Allah, di rekk ci Thione Ballago Seck, de même père, de même mère, ak Mapenda Seck, ah Assane Ndiaye, Mor Dior Seck, Pape Ma Fatim Seck, di mag ci Keba Seck. Keba moo topp ci man. Donc di waykat, ñu gën ñoo xam na ci Faramareen, comme Faramareen fi mu nekk nii, macha Allah, suñu doom Waly Seck yëkkatiwaat na drapeau bi. Bon, donc ñooy seen baay daal. Waaw, di waykat bokk ci famille griotte, ñu xam ni ñu xam ñu ci musique, ñuy ay waykat, doon ne ko ci suñuy maam ba tey ji suñuy doom it ñëw. Donc vraiment jaar ak ay liggéey ak ay artistes yu bari nag, macha Allah, ba tey ji Yàlla dogal mu nekk leader Ousband, voilà.
Ñu gis la bi nga doon wéy, yaa ngi doon def du tabac, façon son bu nekk wéy nga ko, mais ñu toog ba benn instant gisatuñu la ci langue musique bi. Lan moo ko waral?
Non, loolu musique moo demee noonu, parce que bu fekkee da nga ñëw ci langue musique di ut place, tout le temps yaa ngi def tabac, yaa ngi dem de gauche à droite pour ñu xam la, pour ñu dégg la. Mais boo demee ba wax dëgg Yàlla ba xam nañu la, donte promotion du doy, mais yaakaar naa ne amatoo looy daw bay daanu nag, parce que lii sa place Yàlla jox na la ko. Donc li des rek mooy maintien ngay def, def li nga war a def. Maa ngi jouer samay soirée, maa ngi voyager bu occasion taxawee, maa ngi def ay spectacle. Bon, nekk ak sama doom Mandiaye Seck aussi, mu doon def samay première partie, man aussi ma mettroon ko un peu en avant pour Sénégal xam ko, àdduna xam ko. Bon, waral tamit ma def stand by lu yàgg, di ko utal place moom it quoi. Donc mais n'empêche, comme léegi jël na kiyam, bon, man aussi maa ngi fi ma nekkoon rek. Waaw, donc voilà, c'est ça.
Ci biir stand by boobu noonu, est-ce que am na ay projet yoo xamante ne Ousmane Seck mi ngi koy waajal?
Ah bien sûr, projet yi moom toujours ñu ngi fi. Bon, dafa di nag la plupart projet yi daal, li ci bari saa yoo ko waxee ci média yi rek te kiiwagul, Yu ci bëri day yàqu quoi. Xam nga, donc ba tax na parfois projet yi damay ragal tuuti pour wax ko. Waaw, parce que cat tamit baaxul.
Donc ñu jàpp ni daal Ousmane toogul daal, am na ay projets yoo xamante ne
Non, lii sama métier la. Ci laay tudd, ci laay tedd, ci laay terle. Wax dëgg Yàlla, fu ma dem ci àdduna it moo ma yóbbu. Bon, buñ ma xamee it, looloo tax ñu xam ma. Donc maa ngi ci projet yi. Bon, am na yoo xam ne nag sax mi ngi ci kanam. Lépp luñ ci war a médiatiser rek, donc incha Allah ñëpp dinañ ko yëg. Voilà.
Ngay woykat bu mag boo xamante ne fekkee nga démb, fekkee nga tey, musique Sénégal bu démb ak musique Sénégal bu tey, naka nga ko gisee actuellement?
Waa, gis naa ni léegi pratiquement ñëpp bëgg nañu nekk musicien. Bon, par rapport ak génération bi xew nii, bon, les temps ont changé, parce que ñun dañuy def apprentissage. Apprentissage bi ñu def mooy dañuy mbapat, dañuy aw, dañuy galérer avant ñu ñuy positionner. Voilà, dañuy nekk ci ginnaaw ay star, di leen aw, di leen defal première partie, ba jékki-jékki kooku woo la, wàccee la, xam nga, woo média yi, ñu médiatiser que ni yow léegi ber nañ la, da ngay def sa carrière en solo. Mais tel n'est plus le cas. Léegi li xew léegi mooy ngay nekk waykatu quartier, wala nga nekk nag doomu waykat. Même si tu n'es pas prêt, dina am mbooloo mu la topp. Mbooloo moomu la topp nag ñoo lay bëmax ba nga xam ne affaire bi day gaaw ci yow lool, alors que des na lu bari loo xam ni loo waroon a xam la wala loo waroon a mën la. Mais jamono moo toll foofu. Bon, ni ma gisee musique bi nag mooy segam anciens yi ba léegi ñooy jàng di sàkku xam-xam. Estement les nouveaux, estement les nouveaux, boo ko waxee nag day xaw a metti, parce que xëy na peut-être mélomane yi nga xam ne ñi ngi déglu, parce que musique dafa am qualité. Pratiquement dama gis ni léegi rythme bi moo gën a bëri mélodie yi, taasu yi moo gën a bëri texte yi. Te yooyu, bon, lu ñu war a wax la nag. Bon, parce que il n'est jamais trop tard pour apprendre. Même les plus grandes stars du monde, toujours ñi ngi jéem a découvrir ay idées, xam nga, ay expérience. Donc estement ñi nga xam dañuy door a jóg.
Mais yaakaaroo leen ni tamit ni que yéen am ngeen ci part de responsabilité?
Ci nan, ci nan?
Yéen ñi nga xamante ne yéen a doon def musique démb, yéen xam ngeen ak concrètement lan mooy musique. Ngeen yaakaar ne amoo leen part de responsabilité, war a mën a waxtaan ak ndaw ñi, di leen jege, di leen wax.
Mais lii nii waxtaan la.
Lan mooy
Maa ngi la koy wax te xam naa dina wër àdduna, n'est-ce pas?
Mais est-ce que yéen a ngi leen di jege, di jéem a liggéey ak ñoom, et cetera?
Bien sûr, am na ci ñoo xam ni vraiment dañuy ñëw jox la sax seen bopp. Soit ñu bokk ci sa famille wala ñu bañ a bokk ci sa famille. Mais avant ñun, ah, am na ñuy jiitoon ñun. Ñun ay Thione Seck, ay Youssou Ndour, ay Omar Pène, Souleymane Faye, Ismaël Lo, Baba Maal, ñooñu, Ouza, ah, ay Maxu Lebu, xam nga, ay Mapenda Seck, ñooñu ñun ñooñu mag fuuf, ñooñu jiitu. Donc ñooñu ñoo war a gën a jekk boog ci ñi jiñ leen kii ne am nañ ci part de responsabilité. Ñun nee na ñun dañoo topp, man topp naa Fatou Guewel 6 ans di ko aw, di def ay première partie. Mapenda Seck ñu bokk ndey ak baay, ma topp ko 6 ans moom it di def ay première partie. Thione Seck ma topp ko 11 ans, xaw ma 10 ans, di def ay première partie. Xanaa loolu du 22 ans boo ko xoolee. Lépp apprentissage. Léeg-léeg kenn di génnee morceau CD ci ñoom temps cassette, may ma benn morceau wala ma aw, ñu ne kii aw kan la. Biñ may njëkk a découvrir boobu, man maa ngi ci Fatou Guewel di ko aw. Deux premiers produits yi mu génne yëpp, man maa ko aw, maa def voix yëpp, voix góor, voix jigéen, voix mbaar, njolli yëpp, cers yëpp maa ko def. Ndeysaan Cheikh Tidiane Tall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bari na ay cassette yoo xam ni bu ko daan def sax daf may woo, man ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, yàlla na ko Yàlla yërëm moom aussi.
Ak Majoojo ñu ngi cassette bu mu génnee maa ko aw. Pape Djibi Ba, dernier produit bi mu mujjee def, maa ko aw. Les filles branchées sax aw naa leen, yi nga xam dañu nekkoon ci Ouza, aw naa leen. Aw naa Mapenda Seck ay cassette yu bari. Aw Thione Seck ay cassette, cassette yi cassette. Pas mal de stars yoo xam ni Ndeye Marie Ndiaye Gawlo su ma limee sax day. Donc ñun bu dee mbapat la, wax dëgg Yàlla mbapat nañu. Moo tax pour tamit xale way ci lu ñu daaneel ñun du yomb lool.
Du yomb.
Mën na laa daaneel yow jay na ba xam naa ne bi nga juddoo yàggul yow. Xam nga ma yow bi nga juddoo yàggul, donc ay fekk woo ay mélodie ak ndeysaan. Mais man way day am ndeysaan nag, wala mu nekk texte.
Dëgg la.
Li coon di wax naan way bu diglewul, terewul, yeetewul, nekkul way ay naxaatale. Dëgg la, neexul mais dëgg la de.
Dëgg la.
Way war nga toog concentré wu déglu mu am lum la jàngal. Nga déglu way mu am, xoolal ma ay morceau, ancien morceau yi. Man en tant que waykat, léeg-léeg ma déglu way Thione Seck par exemple, mu jàpp ma ba man damay triste. Ma déglu Youssou Ndour, vraiment le grand Youssou Ndour, ma am ay morceau yoo xam ne ba léegi bu ko tëggee day gën a neex rek. Omar Pène noonu, Ismaël Lo, ñoom ñëpp ay ñoom ñëpp. Mapenda Seck. Mais imaginel musique yi ma morceau yi ma gis ñu xew léegi. Boo ci déglu 3 mois, 4 mois,
dalay suuf.
Il faut nga uti leneen. Noonu rek nga ko nar a dëkkee. Alors que pour faire un bon produit boo xam ne dañ ko mën a consommer, il faut du temps. Vraiment. Côté parole, côté mélodie, xam nga. Ndeysaan ji daal nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek ñu kii la ko rek nga def ko nii, chaque année nga génne wala chaque 6 mois nga génne. Di nga bëri ay morceau, mais morceau boo xam ni vraiment dina nekk lu éducatif, lu am mélodie. Ah non nag, ça demande du temps parce que il faut que ça soit bien fait.
Jeunesse ci biir musique tey, ban conseil nga leen di dénk ci milieu musical?
Ñu sàkku xam-xam. Jeex na.
Ñu sàkku xam.
Y a pas de secret. Sàkku xam-xam nag, soo ko bëggee da ngay ànd ak ku am xam-xam. Ñi ma la limal fii yëpp ci ay waykat, kenn ku ci nekk star nga. Star nag dafa bëri façon. Am na ay star yoo xam ne amuñu sax bayre, mais ñun ci suñu biir dañuy xamante ñun. Njaga Mbay nag, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom daana wax ni moytul yaa mën ñi fi nekk, ku nekk am na koo saf. C'est vrai. Njaga Mbay ay produit am bëriwuñu, mais xam-xamam ba léegi mi ngi fi. Te pourtant li mu génne ci ay produits yu bëriwul. Ñi ko doon déglu ba léegi dañuy joxe exemple ci moom, ci côté way, muy mélodie, muy xam-xam. Ah, parce que attention, parce que waykat am nga responsabilité bu rëy sa kanam yàgg sa borom sax laa wax. Parce que ngay wax ñu lay déglu, war ngaa wax nag lu jariñ nit quoi.
Sa relation ak Wally Seck?
Sama doom, sama doom. Ma bokk ak baayam ndey ak baay. Muy sama doom, moo gis ni mi ngi góorgóorlu. Mook ay rakam yëpp, ah. Mandiaye Seck, Bombali Seck, doomu Mapenda. Ak ñoo xam ne sax kenn xama ko leen te ñu ngi ci famille, parce que c'est une industrie musicale. Waaye ñeneen ñoo xam ne incha Allah bu njaab yàggee gawar feeñ, comme le dit le proverbe wolof quoi.
D'accord. Muy woy di def lu rafet ci biir musique. Yàggul sax mu génnee benn forme musicale bi ñuy wax afrobeat. Naka nga ko jàngatee musique boobu?
Musique la comme yeneen forme musique yëpp. Bon, loo xam ne aussi c'est jéggi na frontières yi, c'est international. Donc loolu, comme il a osé, macha Allah, te ñun toujours dañ ciy gis suñu bopp, parce que suñu produit la.
Suñu doom la. Donc mi ngi gën a élargir la famille Faramareen, donc je l'encourage.
Ci biir musique am ak carrière musicale am, ban conseil nga koy jox tey boo jàkkaarloo woon ak moom?
Conseil bi moom day nekk conseil d'un père rek, comme li may wax pour yeneen jeune talent yi, moom laa koy wax rek, parce que damay généraliser. Bon, xëy na peut-être sax sama kàddu mën naa bañ a sori, mais bu ma waxee ak sama njaboot, kenn ci ñoom rek wax naa ak ñëpp, ndax ñu ñëpp ay musiciens lañ nag, muy papa ji, maam jeeg, rakk jeeg, doom ji.
Macha Allah.
Ñëpp macha Allah ay musiciens lañ, ñi sant Seck ak ñi ko santul. Képp kuy musicien rek musicien nga. Moom keroog ci biir waxam maa ngi dégg ci affaire coronavirus yi bi ñuy wax ay artistes yi ñu war a jàppale. Bon, ma dégg ñu ne dafa wax ni musiciens yi matuñu 100. Man loolu su ma ko gisoon dinaa ko ne bul wax loolu, parce que musicien bu xasee ba ni man musicien laa, moo xam aay na wala aayul, mën na wala mënul, mbaa siiw na wala siiwul, musicien la rek. Jaan ju ndaw ak jaan ju mag yëpp ay jaan lañ. Du dëgg?
Dëgg la.
Bu ko defee moom na gën a góorgóorlu te xam ni moom mooy référence pour la jeune génération. Ñëpp dañu bëgg a mel ni moom. Du dëgg? Moo tax conseil yi ma koy jox rek mooy na gën a concentré wu, te xam na ni bokk na ci famille boo xam ni même boo mënul way sax di nga siiw, parce que ñi la jur la dañ laa ngénte ci xaalis li Balla Gaye naan dañ maa ngénte xaalisu làmb. Moom ay baayam ak ay maamam ñëpp ay waykat lañ.
Xaalis. Dëgg la.
Donc yow boo góorgóorloo lu mu néew néew rek dangay siiw quoi.
Xaalisu woy daal lañ ko ngénte.
Voilà.
Ñoo ngi ko doon wax sànq ci suñu biir waxtaan, nee nañ woy nga fi lu ne. Ñu amoon sa benn live bu ñu seetaan ci YouTube bi, nga woyoon li ñu wax les droits de l'homme. Ba lan moo la poussé ba nga woyoon ko ak lan nga ci yëg daal?
Ah, boobu nag mooy sama carte d'identité quoi. Droit de l'homme. Bien que man sama siiw bu njëkk aw la, aw Fatou Guewel rek, ça a fait le tour du monde vraiment. Sama premier morceau bu ma way mi ngi tudd Ale Baba, ma way ko sama yaay. Moom aussi vraiment apporté na ma lu bari. Mais bi ma ci jógee ci laa way droit de l'homme. Te droit de l'homme li ko indi mooy li ma la wax rek, mooy que ni dafa am sama benn grand boo xam dañoo mës a daje HLM, fekk sama benn xarit bu ñuy wax El Hadj Faye moo amoon jabar foofu, moom it yaakaar naa dafa amoon jabar xaw ma, ñu daje. Mun ma: "Ousmane, il faut chanter les droits de l'homme, parce que droit de l'homme kenn wayeegu ko, te boo nee droit de l'homme rek droit yëpp day dugg, droit de la femme, droit de l'enfance, xam nga yëpp day dugg, parce que nit ku nekk da nga am ay devoir aussi, am aussi ay droit, te loolu day nekk loo xam du fay, parce que fekk àddunaa ngi am ay droit day am. Kon nag bëggoon naa nga xalaat ci loo ci mën nga way ci." Ma ne ok, ce qui veut dire que way daal day jariñ quoi.
Dëgg la.
Ma commencé composer di bind ba mu yàgg, ma gis sama benn goro ndeysaan, moom it daraan way, mais ay jàng xaadir ni daan way noonu quoi, ndeysaan Omar Mboup, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ma ñëw wax ci ak moom, munuma waa yow kii li mu la wax dëgg la de, daal di ma ciy jàppale nag, jox ma ay baat. Moo tax way boobu man ba léegi man mii ko 2003 te ba léegi actualité, saa yu problème amee ci dëkk bi wala mu am ku ñu jàpp, moo xam journaliste la wala homme politique wala koo xam dañ koy néewal doole wala rek, rajo yëpp koy bombardé no.
Ñëpp a koy teg, ñëpp a koy déglu, di woy boo xamante ne dugg na ci biir xolu nit nga xamante ne ñoom ñoo koy déglu.
Waaw,
Alors ñu waxtaan ci tuuti ci situation dëkk bi, naka nga koy dundee, impact bi mu am ci seen liggéey ak naka nga ko gisee daal ban.
metti rek wax dëgg Yàlla, ndax nag ku ne mettiwul moom, ndax 4 mois pratiquement ngi nii kenn mbalaxul, Kenn wayul, kenn yuuxuwul, te ñun nag yuux rek la ñuy def de. Ñun bu ñu yuuxuwul, bu ñu ŋaawul, duñu sàq bi nag, wax dëgg Yàlla. Du dëgg, ñun ay waykat lañu, wax dëgg Yàlla, muy Yàllaa ñu ko nattoo. Ñun, man avant sax bëgguma woon def musique, mais dama daan dajeek sama gars yi, man coursier laa woon, jockey. Sama gars yi dama: "Ah, yow da ngay tardel sa bopp quoi, yow sa mbokk yëpp ñu ngi way Thione Seck, Mapenda, Mor Dior, xam nga, Mafatim, pourquoi yow nga toog fii bëgg a topp fas yi?" Man leen, man lii laa bëgg.
Dëgg la.
Bi ma demee ba am poids bu xam dépassé na poids limite pour nekk jockey nag, ci laa ne: "Ah mais attends, man nag dama nar a nekk chômeur quoi, parce que fi mu ne dépassé naa poids normal, donc il faut moot lu ma def." Ci laa commencé nag di xalaat ci affaire musique. Donc bu ñu toogee 4 mois yoo xam ni wayuñu, mbalaxuñu, ah, day metti nag. Mais Dieu merci, parce que am na nit yoo xam ni say nit la ñuy doon, yoo xam ni Yàlla dalay boole ak ñoom. Dañuy jékki-jékki ni: "Ah, sa waay, affaire yi dëgër na de." Man la: "Ah, ñoo ko gisandoo." Waaye nag ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Moom du secteur musique bi rek, mais fépp la laal pratiquement, parce que bu ñu demee ba confinement am, ñuy tere rassemblement, indi état d'urgence rek, y a problème. Te wër na àdduna nag. Bon, peut-être pays développés yi ñoom duñu ko yëg comme ñun niñ ko yëgee. Bon, à part ni ñuy wax ne ñoo fa faatu ci ay nit ak yooyu, mais ñun un pays sous-développé nga xam ni dafa mel ni Sénégal, nga nekk fii léeg-léeg nga am ay contrat di ko jouer, même mariage yi, réception yi parfois day dàq fuuf soirée yi, te dafa xew. Bu ñu demee ba yooyu yëpp ñu ne amatul, ah, nga toog sa kër war a joxe dépense, xam nga, yooyu ak yeneen yi nga xam ni dafa ànd ak dund, day metti. Loolu moom ku ne mettiwul. Ah, parce que temps yii passé nekkoon naa fi ministère de la culture, am na lu ñu doon joxe, yeggul. Après SODAV di woote di joxe, mais yooyu yoru la, sincèrement yoru la. Mais nag yaakaar nañ ni xëy na léegi mu jeex. Bu jeexee ku nekk dellu ca la lay dundal nag. Waaw, ñun lii musique bi moo ñuy dundal de, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Waaw. Ousmane, yegg nañ ci suñu càppandaw émission, ñu doon la laaj lan mooy sa mot de la fin.
Ci émission bi. D'accord, parce que gars yi bu ñu nee mot de la fin rek mooy sa wax bu mujj.
Non, sa mot de la fin ci biir émission.
Ci biir émission Journal TV en ligne.
Waaw.
Mooy kontaan lool. Parce que vraiment bi may wax ak Ibrahima barki démb, ñu war a programmer pour tey, ça a été un grand plaisir. Parce que wax dëgg Yàlla fii nag ku ne ñëw na fi. Donc te promotion toujours du doy. Bon, lii lépp bokk na ci liy dundal artiste. Ñi nga xam ni gëjoon nañu dégg Ousmane Seck, peut-être dinañ am occasion suivre ko ci télévision Journal TV en ligne bi. Parce que il paraît que yéen tam bi ngeen juddoo yàggul.
Dëgg la.
Waaye macha Allah, gis naa ay liens yoo xam ni jël ngeen ay personnalité. Bon, suivre naa Fallou Benjamin bi nga xam mi ngi joué ak Wally. Suivre naa Farba Senghor aussi. Ay tant d'autres yoo xam ni xam naa def ngeen ak ñoom ay interview ñoo xam ni ñoo ma inspiré pour que ma sax ma gën a mën a nekk à l'aise ci biir seen invitation bi. Donc damay def gërëm leen et di leen sant encore, espérer ni vous allez revenir wala man je viendrai vers vous.
Incha Allah.
Parce que macha Allah, bon, nit di nga def émission, sentir que ni def nga émission, xam nga, boo xam ni émission professionnelle la, des questions très bien traitées. Bon, parce que léeg-léeg nga def émission tam rëccu ko, parce que dinañ la dugal ci loo xam ni nga wax wala nga def loo xam ni da nga koy rëccu. Mais macha Allah, je vois que ni on a fait une très bonne émission. Guddul, mais gis naa ci sama bopp. Donc jërë ngeen jëf et à bientôt.
Incha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal Ousmane, di la jaajëfal ci dalal bi ñu dalal tey.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, voilà.